Diggante jullit ñi, jëflante bu rafet bi nga xam ne nii moo war a doxal relation bi am diggante jullit ñi. Te Alquranul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ci ay waxin wute wute. Bokk na ci loolu, Yàlla subhanahu wa taala def na ko mu bokk ci ndénkaane yu mag yi, moom ak bokk, rafetal ak bokk. Ndax nga dégg suñu Borom di wax ne: "Wa'budullaha wa laa tushriku bihi shay'an", na ngeen jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara, da ngeen di rafetal ci seeni waajur. Kenn ku nekk say waajur na nga leen jox seen àq, na nga leen ñeewante, na nga leen yërëm. Say dëkkandoo, say jegeñaale, na nga leen jox seen àq. Ñii di miskin yi ak jirim yi itam na nga leen jox seen àq. Te ki noonu sa dëkkandoo bi nga xam ne nii sa jegeñaale ci ak bokk, moom tam na nga ko toppatoo, na nga ko jox sa àqam ba mat sëkk. Te ki noonu dëkkandoo bi nga xam ne nii sa mbokkum dëkkandoo la rek, waaye nag jegewaale bu la ci ak bokk, kooku itam ba tey am na àq yoo xam ne doo ko war a jox la. Te ki noonu ki nga xam ne du sa dëkkandoo, nga xam ne bokk leen dëkk ci koñ bi, waaye yéen ànd di tukki ñaare, wala ngeen bokk métier, wala ngeen di jàng, kooku it am na àq yu koy caw na koy. Ci biir Ibnu Sabil yi nga xam dafay tukki, waaye ki nga xam ne ak moomeel la, kenn ku ci nekk am na àq ju mu yeeyoo ci nit, muy àq yi nga xam ne àq lislaam la ak àq dëkkandoo ak àq mbokkum jullit, mbokkum dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ xadis ne Jibril dañu di ma dénk ci may toppatoo ak a fonk sama dëkkandoo ba ma jort ne sax wax yu dana ci wàcc bis muy xamle ne nit ki bu fi bàyyi ko dëkkandoo, dëkkandoo dana ko doon lépp ngir fonk dëkkandoo ak bàyyi ko xel. Bokk na ci xadis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey mu ne rafetal ak dëkkandoo dafay wattu ni ngëm Yàlla, ak ngëm Yàlla gën a mag, te it dana waral nit ki bokk ci nit ñi gën, day waral ak mbaax ci loolu itam dana waral tàbbi àjjana ëllëg. Toog na bis moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu giñ ñetti yoon, wax ne gëmul Yàlla, gëmul Yàlla ba mu ñetti yoon. Ñu laaj ko ne ko: "Ah, gëmul Yàlla ko kan la?" Gëmul Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xam ne nii ay dëkkandoo fu toll ñu ngi koy moy ak a daw ngir ragal ne dana jël aw añ jëm ko seen kaw. Nga xam ne fu toll rek ay dëkkandoo ñu ngi koy muslu ngir mucc ci aw ayam. Neen kooku day ak ngëmam Yàlla matut. Abu Hurayra nettali na ne am na benn waay bu sa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Ñun de dañoo gis soxna sàngam, diw sàngam ak soxna la. Gaa yi dañ koy waxtaane ngir lan? Ngir yéem ñu yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak sarxe yu bari, maanaam daal ak farlu lool ci jaamu Yàlla bañ di ko yéem. Mu ne waaye li ma jaaxal nag mooy fu mu toll daal ay dëkkandoo moom da leen di lor ci aw làmmiñam, di leen wax lu xamante ne bii lu dara ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ne kon na la xamal. Mu dellu ko laajal ne ko: "Diw sàngam it day moom de daanaka dañ koy waxtaane ndax lan? Ngir néewal bu néewal ci wàllu jaamu Yàlla. Daanaka rek julli farata du ci teg dara, ni ki noonu du sarxe du bari, bu demee farata yi daal génn ci, waaye nag du tudd lépp ci làmmiñ." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku dama gaañe. Kon la ko waral mooy moom saw làmmiñ dafa baax, bañ a lor sa dëkkandoo. Kon lépp lu ñu aj ci rek fonk ak dëkkandoo ci sàmm bu baax a baax. Ci loolu nag ba tey ak dëkkandoo dafa rafetal ak dëkkandoo dafa am ñaari wàll. Am na ci wàll bu ñuy wax boo xam ne nii maanaam positif la, te mooy wàll bu ñuy rafetlu ak wàll bu ñuy ñaawlu. Waaye ni ñaari wàll yooyu, rafetalu dëkkandoo du mën a am li fekk ñaari wàll yooyu am. Ñaari wàll yooyu, bu njëkk gi day wàllu bi ñuy rafetlu mooy nit ki di rafetal ci dëkkandoo bu képp lay kattan, lépp lu man ci lu baax mu di ko jëme ci ak dëkkandoo, di rafetal diggante. Melo yi ñuy, melokaan yi ñuy, wala anam yi ñuy rafetal ak dëkkandoo nag bari na moom, kenn mënu ko lim, waaye bokk na ci rek mooy ngay jël sa alal di ko dimbali sa dëkkandoo, di ko dimbali sa dëkkandoo. Wala bu fekkee ne amoo alal, am nga doole, am nga kattan, nga di ko liggéeyal.
Lépp lu mu santaane loo xam ne doole koy def, nga di ko ci jàppale bu baax a baax. Loolu ba tey li rafetal ak dëkkandoo la bokk. Wala loo xam ne nii xam-xam la laaj, nga di ko ci jàppale ci wàllu xam-xam, wala loo xam ne daraja am na ko xam foo xam dafay soxla dara, loo xam ne nii mbir moo xam ne nii baat wala kilifa moo koy lijjanti. Bu ko defee loolu itam ba tey nga ci jàppale sa dëkkandoo. Wala am xel mu nekk ci ay problème, nga fexe ba waxtaanal koy wax jox ko am xel moo xam ne dana ci mën a génn, wala nga di ko laaj. Loolu lépp ay njëriñ la yoo xam ne mënees na koo jëriñ nit, mën na ko jëriñ dëkkandoom ngir rafetal diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne: yéen jullit ñi, jigéen ñi, bu kenn xeeb sa dëkkandoo lu mu néew néew. Te xam ngeen ne jigéen ñaare xeebaate dañ ko mën. Waaw, bu dëkk ak seen dëkkandoo boo xam ne loolu xaw a tane, lu néew néew rek dangay daal di gis ñu di ko ko xoole. Waxaat na ci beneen xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abi Zar moo ko nettali, wax ne ko: yaa Aba Zar, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Aba Zar, saa boo soppeetee sa cin, maanaam boo toggatee, boo soppee sa cin daal, ma ngay yokk ñeex ma, te boo noppee nga jëri nemmiku say dëkkandoo, maanaam nga leen di yekkal. Kon dem na ba ci aw ñam, boo sottee sa cin sax te sa dëkkandoo bi nga dendal moom xëy na li nga mën mënu ko, léeg-léeg nga rey nga tibb ndax yónnee ko ngir sàmm ak dëkkandoo jooju. Waaye bu dee wàll gi nga xam ne nag dañ ko ñaawlu, mooy nga wattandiku lépp loo xam ne daf koy lor. Wante wàll boobu nga xam ne nii dañ koy ñaawlu, li muy am am solo, ñu bare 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 dañ koy xaw a digle, maanaam ànd ak nag wàll boobu moo gën a dansé, maanaam fexe ba bañ ko lor, fexe ba bañ ko lor moo gën nga di ko jariñ. Maanaam dëkkandoo benn nga di ko lor, way nga di ko jariñ, boole di ko lor ak di ko jariñ nag, bañ ko lor moo gën. Di ko defal lu ne, waaye nag du tee nga di ko lor, bañ koo jariñ dara te bañ ko lor, jàpp sa njàmm ci moom moo gën. Bokk na ci yi nga xam ne nag moom la ñuy mooy lori dëkkandoo, moom la ñuy lori dëkkandoo ñaare te xam ko fii ci suñu réew yi, mooy ñu baree bari dañuy jël ay takk-takk, ay mbalit, ay salte di ko tuur ci kaw yoon yi, fekk yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk, ngay jël mbalit loo jël ko ci. Loolu bokk na ci li lor dëkkandoo bi. Wala nga fekk foo xam ne nii aw yoon la, nit ñi dañ fay jaar, nga fexe ba sakk ko. Te loolu ñi ko gën di def mooy ouvrier yi, mel ne ki maçon ya, fekk mbedd bu ñuy jaar nga sotti fa ay salte suuf wala ay xeer, kenn dootu amati foo jaar, wala menuisier yi, nga jël machine boo xam ne nii riir ma bari na lool, wala bu ko defee nga def ko foo xamante ne dina tànqal nit ñi. Wala mécanicien yi, fekk dem ba ci biir dëkk nga luye fa ay kër, jël oto yi gaare ko ci mbedd yi, sàkk mbedd yi, kenn du am foo jaar. Loolu it ba léegi luy lor dëkk doole ci àq la, àq baaxul. Am na ci nag loo xam ne ñu ñëpp ci maase di ko def, mooy lan? Mooy li nga xam ne dañ koy faral di amal suñuy xew-xew, xew-xew yi moo xam xew-xew diina la, xew-xew bànneex la, wala xew-xew njàqare, lu mel ne ki ay sarax wala ay ngénte ba ci ay màggal, jël ay tànt samp ko ci mbedd, baare mbedd yëpp nga xam ne oto bu ñëw wala kuy doxal sa tànk sareet lépp da ngay denc, wala nga jël ay rajo takk ko ci koñ bi, ubbi ko ba mu sës, te amaana am koo xam ne yaramam neexul, ma nga ci koñ ba di dallu. Loolu yi lépp lépp bokk na ci luy lor dëkkandoo, rawatina guddi. Loolu lépp nit ñi dañ ko bàyyi xel, ndax àq dafa sew te dëkkandoo dafa am àq. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel te bàyyi ci xel, jàng ko bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla defal ñu àdduna, defal ñu àllaaxira.